Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Mbokki Alquran ak Sunna, ñu ngi leen di nuyu, di ñaan Borom bi tabaraka wa taala boole ñu defal tawfiq. Ñi ngi jéggalu ci gëj giñ fi gëj, dara waralu ko lu dul yittey jamono. Ñi ngi leen di nuyu, di feddali sunu cofeel ci yéen ngir jëmmi Yàlla subhanahu wa taala. Yàlla ñu Yàlla boole sopp te boole ñu dajale fa muy dajale ay soppeem ëllëg yawmal qiyaama, te mooy aljanna ya gën a kawe. Xayaakumullah, salaamu aleykum.
Alhamdulillahi rabbil alamin, wasalaatu wasalaamu ala man la nabiya baada, nabiyina Muhammadin sallallahu alayhi wa ala alihi wa ashaabihi wa man tabiahum bi ihsanin ila yawmi ddin. Salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Mbokki Alquran ak Sunna, ñoo ngi leen nuyu yéen ñëpp, di leen ziar. Tey jii ñu façon yéene kon dalal, doon wax ne dañuy dalal kenn ci suñuy boroomi xam-xam. Yàlla subhaanahu wa taala dogal na ne day nekk kii di docteur Mourtada Guèye. Incha Allah ñu fas yéene waxtaanee ak moom lu jëm ci mbirum feet yii di 31 décembre ak 24 décembre, ak it bépp yëngu-yëngu boo xam ne nii dana ci am fii ci Sénégal. Docteur, gis-gisu lislaam ci lii di feeti 31 ak 24 décembre ci ab jullit mooy lan?
Bismillahi arrahmani irrahim. Alhamdulillah, wasalaatu wassalaamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man walah, amma baad. Mbokk yi, ñu ngi sant Borom bi tabaraka wa taala, di jullee ko sëlmal ca sunu sang bu tedd ba, sayiduna Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, moom ak ñi gëm ci waa këram ak i saabaam ak képp ku topp seenu yoon ba ba saa di taxaw. Bu loolu wéyee, ñu ngi leen di nuyu nuyub lislaam, di leen wax assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Ginnaaw loolu, mbokk mi, laaj bi mu laaj, awalan danañu xaw a jubbanti laaj bi, mooy lan mooy gis-gisu lislaam. Lislaam ay àtte la, du gis-gis boo xamante ne manees na ca am mu gendiku, ndax gis-gis moom nit moo koy am, koo xamante ne muccul ci njuumte, muccul ci njuumte, kooku mën naa am gis-gis. Gis-gis boobu mën naa wér, mën naa bañ a wér. Mais nag lislaam moom ay àtte la yoo xam ne àtte la yu wér, yu bàyyeekoo fa Borom bi tabaraka wa taala, mu ñëw ci Alquran, wala mu bàyyeekoo ca Borom bi tabaraka wa taala, mu déey ko yonent bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, yonent bi leeral ko ci sunna. Kon lii mooy àtte lislaam. Kon lan la lislaam àtte ci célébrer feet goo xamante ne du feetu jullit? Ngir tontu loolu, dañuy wax ni dafa xaraam, dafa xaraam ab jullit di feete genn feet goo xamante ne ñi dul ay jullit dañ koy feete, dafa xaraam. Bal am na ci boroom xam-xam yi ñu gis ne loolu mën naa dem sax ba yegg ci kéefër, bi maanaa célébrer ko. Ndax lan? Ndax la muy firi mooy d'accord goo d'accord ak ñooñee dul ay jullit ca feet googee ñuy feete, mu tege ci diine joo xam ne Yàlla gërëmu ko, waaye ñuy célébrer feet goo xamante ne Yàlla gërëmu ko, ci kéefër la lalu. D'accord ga nga d'accord ak ñoom, di ca kontaan, di xaxaloo comme noom nañuy xaxaloo, loola ñu ne képp koo xamante ne d'accord na ci loo xamante ne dafa juuyoog lislaam, bu boobaa loola mën na ko génne ci diine ji. Ñenn ci boroom xam-xam yi daat ne bu fekkente ne nit ki célébrer na ko, loola bu boobaa lu xaraam lay doon, ndax dafay dugg ci nuru nurulu ñi nga xamante ne duñ ay jullit. Lu mën a xew, kon mbir mi mi ngi nekk ci diggante xaraam, muy bakkaar bu mag, wala kéefër goo xamante ne nit ki dana ca tàbbi su fekkente ne mi ngi célébrer feet googu. Kon loolu nga gis ne kon boroom xam-xam yi seen wax ci buntu boobu dafa diis gann. Kon jullit bu ne war naa wattandiku célébrer genn feet goo xam ne du feetu jullit, ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa wax ni man tashabbaha bi qawmin fa huwa minhum, ku nuru nuru lu aw nit ca ñoom nga bokk. Yàlla subhaanahu wa taala ni yéen ñi gëm Yàlla, bu leen jàppee ñi nga xam ne ñooy juif yi ak chrétiens yi ay soppee. Te sopp nit ki weesuwul bis ba mu jàpp ak feet moom mi dul jullit, Yow it nga jàppale ko ca di ko célébrer comme moom nam koy célébrer, di ca kontaan comme ñoom moom nam cay kontaane, te mu tege ci weddi Yàlla, moom gëmul Yàlla wala gëmul yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Yàlla dafa rëdd jaar nale, ñoom ñu rëdd jaar naye. Bi maanaa Yàlla atte lii, ñoom ñu teggi fa atte bi Yàlla jëm feneen. Bu boobaa yow jullit waroo leen caa jàppale. Kon loolu mooy li nga xam ne moom la lislaam atte ci koo xam ne dafay bokk ci feet yooyu yi nga xamante ne ñi dul ay jullit dañ koy feete. Wallahu aalam.
Alhamdulilahi rabbil alamin. Waaw kay, Cheikhna, ñoo ngi lay nuyu bu baax di ziar. Gannaaw bu ñu dégloo kon atteb lislaam ci lii di feet yi, waa léegi ñi nga xam ne nii nag dañ ciy joxante ay cadeau, wala cadeau yi nga xam ne nii dañ koy jox xale yi, ak it borom kër gi nga xam ne moom da ciy jëndal cadeau soxnaam, wala soxna si nga xam ne da ciy jox cadeau tamit borom këram, loolu it lan moo ci atteb lislaam kon ba tey?
Alhamdulilahi rabbil alamin. Mbokk mi nga xam ne dafa laaj mu ne lan mooy atteb joxante ay cadeau ci feet goo xamante ne du feetuk lislaam, lu mel ne feet yi nga xam ne moom la ñu dëgmal, lu mel ne 31 décembre wala 24 ak yu ko nuru. Ngir tontu loolu dañuy wax ne loolu day dugg ci célébrer feet gi, joxante ay cadeau, kontaan, xaxaloo, célébrer, loolu lépp ci célébration bi lay dugg. Bi maanaa kon kenn waru cee jox kenn cadeau ngir célébrer feet googu. Loolu boo ko defee yaa ngay dundal feet ga comme ña dul ay jullit nañ koy dundale, te feet la gu tege ci weddi Yàlla, ndaxte du feetuk ñi gëm Yàlla, du feetuk ñi gëm lislaam, du feetuk ñi gëm sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Bal dañoo jàpp ne yonent bi alayhi salaatu wasalaam lim ne Yàlla ko yónni du noona, waxul lu am. Kon ñu mel noonu seenuk feet goo xamante ne ci seen kéefër googu la lalu, yow mi ab jullit waru koo bokk ak ñoom, waroo caa kontaan ba di ko célébrer, ba di ca joxante ay cadeau, ba di ca soppi saw ñam di togg ngir feet ga comme na ngay toggee ci feetuk tabaski wala feetuk korite, wala nga cay ndokkeel ña nga xamante ne ñooy feetu di ay nit ñoo xamante ne gëmuñu sa diine ne dëgg la, gëmuñu yonent bi ne ku dëggu la, li mu wax noonu la, gëmuñu lislaam ji mu indi, nga di leen ca ndokkeel. Kon yaa ngay dëgëral feet ga, bal yaa ngi cay kontaan, bal yaa nga leen cay saxal di leen ca ndokkeel. Moo tax ndokkeel leen ci feet yooyu, wala célébrer ko ci joxante ay cadeau, moo xam sa soxna wala say doom, wala nga leen cay jëndal ay yére ñuy sol ngir célébrer googa feet, wala nga cay soppi sa cin buñ la laajee nga nit ndax tey mooy feetuk nangam goo xamante ne ñi dul ay jullit ñoo koy feetu, loolu lépp ci célébration bi lay dugg. Dafa xaraam, bal am na boroom xam-xam yu gis ne loolu kéefër la, ndax képp kuy saxalu kéefër bu boobaa loola dalay tàbbal ca loolee. Kon mu nekk lu garaaw lu mag loo xamante ne ñu bari ci jullit ñi ci seenu càggante tax na bàyyi wuñ ci xel. Kon loolu ñépp dañ cee war a bàyyi xel te xam ne atte bu diis boobu mooy bi ci ne. Bi gën a ndaw bi boroom xam-xam yi wax mooy bàkk ci bàkkaar yu mag yi la bokk. Ndax lan? Ndax nuru nuru lu ñi dul ay jullit da cee ne. Am ci boroom xam-xam yi gis ne loolu moom kontaan ceeg célébrer ko ci joxante ay cadeau wala def ni ngay def booy feetu feetu jullit ñi, loolu day tax nga génn ci diine ji. Ñu ne ndax lan? Ñu ne ndax loolu day wane ne yow da nga ànd ak ñoom ca feetu feet googee nga xam ne ak kéefara ko lal, diine joo xamante ne dafa juuyoog diine ji Yàlla indi, ak nit ñoo xamante ne dañoo weddi sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ne li mu wax du noonu, woote gi mu woote woo ab yonant du noonu, diineem valableul, feet ga ñuy feetu mu tege ca kéefar googee nga di leen ca jàppale, di leen ca ndokkeel, wala nga ànd kook ñoom di ko célébrer ci joxante ay cadeau yu ko nuru. Kon loola lu garaaw lu diis la loo xamante ne jullit bu ne da ko war a bàyyi xel, da ko war a wattandiku, da ko war a sori. Wallahu aalam.
Aleykum salaam wa rahmatullah. Barakallahu fika cheikhana. Waaw, léegi ki nga xam ne moom day bañ a feetu ci feet bi, su bis bi jotee ndax dina mën a dajale waa këram, toog ak ñoom, def soppil leen reer ba, wala su bis yi jotee soppi ca reer ba wala añ ba, Ndax tënk waa kër gi ci biir kër gi ñu bokk lekkandoor lu ànd ak diw ak yu mel noonu, damay bañ yenn ñi sant yeneen sant yi xaw a kii, su ko defee ñu daal di ko yemale foofa ci biir kër ga ñoom rek, bañ a génn di feetoo yu mel noonu. Loolu ndax dana dagan ci bis bii? Gannaaw boo tontoo ci boobu, ma sampaat beneen laaj muy lu jëm ci wàllu ñi ci amal lu mel ni moo xam njàngam alquran lay doon, ñu koy amal 24 bu jot wala 31 bu jot, mbaa ñuy woote wante ci ab stade, wala sax ñu ciy woote lu mel ni ab ziyaara wala akuk cant, lépp ñu koy amal ci bisu 24 bi wala ci bis yii di bisi feet yooyu di 31, wala ñu saxoo ko di ko def ci buñ 31 ba ci suba ga, wala ñu saxoo ko da ko def ci buñ 24 ba ci suba ga ak yu mel noonu, maanaam la 25 bi, moo xam ca bëccëg ba la wala ca guddi ga. Yooyu lan moo ci atteb lislaam tamit?
Waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu. Ama li ngeen wax ci koo xamante ne day toog ci biir këram soppi cinam, nga xamante ne moom ak waa këram ya ñuy def ci bisi feet yooyu ñu def ko ci seen biir kër ngir bañ seen njaboot dem feneen ak yu ko nuru. Ngir tontu loolu mooy nit ki bu feree iji ci diine dafa war a fexe ba waa këram ñoom it fer iji ci diine, bi maanaam mu xamal leen attey diine ji ci lumu. Bu ko defee xew-xew yu mel nii bu jotee, képp koo xamante ne responsable nga yor njaboot, li la war mooy sa njaboot nga xamal leen ne feet yii nga xamante ne moom la ñu dëgmal muy feet sàngam ak sàngam te ñi dul ay jullit di ko feetu, loolu du feet goo xamante ne lislaam da koo gërëm. Benn ñaareel bi mooy warul def lenn loo xamante ne mooy dugg ci célébrer feet googu te feet googu tax mu di ko def. Moo xam joxe ay cadeau la, moo xam soppi aw ñam la, moo xam soppi ak col la, moo xam lenn lu muy def lu nuroog laña nga xamante ne ñoo dul ay jullit ñay feetu ca feet googa di ko def, ci defar ay fleur wala defal ay lamp yuy ray ray ak yu ko nuru yoo xamante ne da lay wóor ne lii feet gi feet sàngam moo ko tax a jóg. Loola ab jullit da ko war a wattandiku. Mu fexe ba xamal waa këram ne leen loolu Yàlla gërëmu ko, te képp koo xamante ne yaa ngi koy célébrer day mel ne da nga gërëm yoon woowu nga xamante ne moom la ñooña jaar, te ku gërëm yoon woo xamante ne Yàlla gërëmu ko, booba boo yaa ngay gërëm ak kéefër, te borom bi tabaraka wa taala gërëmul kéefër, gërëmul it ñi weddi Yàlla, te it gërëmul yoon wa nga xamante ne moom la ñu jaar di célébrer seeni feet wala ñuy dundal loo xam ne moo aju ci seen diine. Kon lii nit ku ne da ko war a xam, da ko war a xamal njabootam, ndax yonent bi alayhi salaatu wassalaam dafa wax ne kenn ku ne ab sàmm nga, te sa la ngay sàmm borom bi tabaraka wa taala dana la ko laaj. Borom bi tabaraka wa taala wax ci alquran ni yaa ayuha alladina amanu qu anfusakum wa ahlikum naara, yéen ñi gëm Yàlla fegal leen seen bopp sawara, fegal ko seen njaboot. Te bokk na ci fegal sawara sa njaboot mooy nga fexe ba xamal ko ne ko feet yi nga xam ne moom la ñuy célébrer te ñi gëmul Yàlla di ko célébrer, bokk ko ak ñoom wala kontaan ca wala di ca joxe ay cadeau ak lépp lu nuru bokk ca, loola borom bi tabaraka wa taala gërëmu ko. Te boroom xam-xami lislaam d'accord nañ ne bàkkaar bu mag la wala sax mu nekk kéefër. Loolu jullit bi da ko war a xam, xamal ko njabootam. Bu ko defee ñoom dañuy bu feet yooyu ñëwee day mel ne dara xewul. Bu ko defee nañ doon dundee démb ak bërki démb dara du ca soppi ko. Kon sa kër waroo ne xaaral ma feetal sama njaboot ci kër gi ci bisu feet yooyu. Déedéet, da nga leen di xamal ne lii du feet, moom ak bis yi nga xamante ne du feet ci ñun jullit ñoo yem. Bu ko defee amul lenn looy soppi ci li nga doon def, amul lenn looy soppi ci li nga doon bàyyi. Ab jullit nii lay fonctionner, waaye nii lay jaarale waa këram ci yu mel nii. Bu ko defee ñoom dañuy seexlu sax feet yooyu, wala ñu seexlu sax def ca lenn loo xamante ne mooy nuroog célébrer ko, ndax dañuy xam ne du lu Yàlla gërëm. Bu ko defee ñoom da nga leen di libérer ñu def la ñuy def ak pas-pas bu rëy, nga xam ne bàyyi gañ koy bàyyi daanaka ndax day nekk bànneex ci ñoom. Loolu njàngaleem lislaam moo koy def, yee sa waa kër moo koy def. Yàlla ñu borom bi tabaraka wa taala defal tawfiq. Waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu. Mboolem yi nga xamante ne moom ngeen lim ci yoo xamante ne ay nit dañ koy def ngir contrecarrer boog, bu fekkee ne jub na, contrecarrer ñi nga xamante ne ñooy célébrer fête yooyu. Bi maanaa comme que ñi dul ay jullit dañuy célébrer fête yooyu ak ñenn ci jullit ñi, xaaral ñun ñu def ci loo xam ne dañuy gis ne li lii kat lu baax la. Ñu daan ne saa yu fête 31 ñëwee wala 24 nañ ci wàccee ay kaamil alquran, wala ñu organiser ci ay conférence, wala ñu def ci nangam ak nangam. Bu fekkente ne la nga ca organiser ak jaamu Yàlla la gu sax ci diine, Waaye nga beral ko bis yooyee ngir jubluwaay boobu, bu boobaa tàbbi nga ci bidaa. Ndaxte feet yooyu yàgg nañoo romb ci xeet wi. Jamono yonent bi alayhi salaatu wasalaam, nasaraan yi ñi ngi doon feete seen feet gi nga xamante ne moom mooy juddub yonent Yàlla Isa. Taxul mu mas ca ànd ak ñoom wala mu def lenn lu ko nuru. Naka noonu mboolem siècle yi nga xamante ne moo ñëw gannaaw yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, maas yi ci newoon yépp daan nañ fekkee fi nasaraan yi di feetee feet yooyu, waaye musuñu koo bokk ak ñoom. Ndax yonent bi alayhi salaatu wasalaam moo jàngal jullit ñi ab règle, mooy ku nuru nurulu aw nit ca ñoom nga bokk. Loolu nag aw tëkku wu rëy la. Bi maana lépp loo xamante ne nit ki gëmul Yàlla mi ngi koy def, mu aju ci diineem wala mu aju ci loo xamante ne moo ko jagoo moom moomee, boo ko defee yow jullit di ko nuru nurulu, di ko def comme nam koy defee, comme ni muy célébrer feetu juddu yonent Yàlla Isa wala ngénte la, nga feetu jullit juddu ga wala ngénte la, yonent nee na bu boobaa yaa kooka yéen a yem. Waa ana kan moo bëgg a bokk ak ki nga xam ne ab chrétien la boo xam ne gëmul yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, gëmul ne yonent bi li mu wax ne yonent Yàlla la dëgg la, gëm ne Yàlla dafa am doom. Ana kan moo bëgg a mel ne moom, bokk ca moom, bu ëllëgee mu bokk ak moomu pay? Yaakaar naa ne amul benn jullit buy bëgg loolu. Waa léegi lu tax nga koy nuru nurulu te yonent àtte na, te àtteem dëgg la ne boo ko nuru nuruloo ca moom nga bokk. Kon loolu ab jullit bu ko bàyyee xel te ngëm Yàlla ne ci moom, dafa war a sori feet yu mel nii, sori lépp lu nuru di ko célébrer, ngir mu mën a mucc ci nuru nurulu ñooñu nga xamante ne seen feet yooyu ak ñoom ci seen jëmmi bopp dañoo weddi borom bi tabaraka wa taala, opposé diine ji nga xamante ne moom la sayyiduna Muhammad alayhi salaatu wasalaam indi, mu jóge ca boroomam. Kon bu dee jaamu Yàlla nga cay fent wala nga cay def goo xamante ne gu sax la ci cosaan, lu mel la jàng alquran ak yu ko nuru, bu boobaa yaa ngi def bidaa. Bidaa bi fan la ne? Mooy nga jël bis boo xamante ne bisuk feet la, nga jagleel ko ne saa yu ñëwee dama ciy jàng alquran ngir contrecarrer ñi nga xamante ne dañ ko jàppeek feet. Bu boobaa dañ naan la nag indi nga lu yees, mooy jël ak jaamu Yàlla jagleel ko bis di ko ca def. Buñ la laajee lu tax nga di ko def, nga ne ngir bis bi feetuk nangam la, ngir ma contrecarrer leen, ñu ne la loolu bokkul ci yoonu gaañu baax ña. Bu doon aw yiw la, ñoom ñoo la cay jiitu. Kon foofu la nekk bidaa gi nekk bidaa. Te yonent bi alayhi salaatu wasalaam nee na képp koo xamante ne def na ci diine ji loo xam ne amu ci ndigal, sos ko ci, dees ko koy delloo. Amma bu fekkente ne nag yoo xamante ne saxul ci diine aslan, yoo xamante ne ay bidaa la ci cosaan, nga jël ko di ko def ca bis yooye, bu boobaa da ngaa yokk joote. Mooy li nga def, jëmmi li nga def bidaa la, waaye jagleel gi nga ko jagleel feet yooyu beneen bidaa la bu sosu. Bal yaa ngay dimbali ñooña sax ci célébrer bis yooya, ndax lu saxul nga saxale, nga célébrer ko ci loo xamante ne ak feet la goo xam ne saxul ci lislaam. Kon yow da ngaa yokk joote. Zulumaatun baaduha fawqa baad. Yàlla ñu borom bi tabaraka wa taala mayuk dégg ci diine, ndax kum ko defal na mën a ci yow aw yiw. Wallahu aalam.
Alhamdulilah, salaamaaleykum wa rahmatullah. Waaw kay docteur, maa ngi lay nuyu baat la ziar beneen yoon. Léegi lu mel ni 31 décembre nga xam ne moom nekkul, mën nañu wax ni askanale wuñ ko diine, waaye dañuy jàpp ne rek bis bu njëkk la ci année bi. Ñoom noonu lañ ko noonu lañ ko wuyoo ne maanaam guddik 31 bi bët set di le premier, nekk premier jour année bi, ñu jàppee ko ab fête. Bis boobu, guddi googu nga xam ne comme suba fête du ci am, ndax bu ñu nee suba la bisu le premier, muy premier jour année bi, boobu moom fête la. Léegi su ko defee guddi googu di 31, ndax nit mën na cee nit ay nit mën nañ ciy dajaloo boog di ci def yenn yu xumb, wala ñu am dara luñ ci amal, te fekk ne ñoom jàpp ñu ne sax mbirum diine la, waaye dañuy jàpp ne bis bi moom bis la bi mujj ci année bi, suba mooy doon bis bi njëkk ci at mi, jotee wut ak diine dara, loolu ndax dana dagan?
Alhamdulillahi rabbil alamin. Amma laaj bi nga xam ne moo wax ni am na ñoo xam ne bisu 31 décembre feete giñ koy feete ajuwul ci wàllu diine, waaye mi ngi aju ci na suba mooy bis bu njëkk ci at mu yees mi, moo tax ñu di ko célébrer ci def ay xumb-xumb ak yu ko nuru. Ñu ne loolu lan mooy àtte bi? Ngir tontu loolu dañuy wax ne Jàppe bis ak feet di ko feete at mu ne te lislaam jàppewu ko ak feet benn, loolu ab jullit waru koo def. Jullit bi bis yi lislaam joxe ndigal ngir ñu jàppe ko ay feet di ko célébrer, bis yooyu ca la war a yem, waru koo jéggi. Ñaareel bi mooy jàppe bisu 31 décembre ak feet ngir at mu yees mi, bu ko nit ki defee, même bu fekkente ne defu ko ngir feete juddub yonent Yàlla Isa wala ngénte la, bu boobaa dafay tàbbi ci lu mag, bàkkaar bu mag, te mooy nuru nuru lu ñi nga xamante ne gëmuñu Yàlla. Comme ñi nga xamante ne ñooy chrétiens yi dañuy feete bis boobu ngir li ci yonent Yàlla Isa juddu wala lañ ko cay ngénte. Yow boo ñëwee bokk ak ñoom bis booba di célébrer, kii day célébrer, kee day célébrer, bis bi mu tànn di ko célébrer moom nga tànn di ko célébrer, donte seen yéene bokkul, bu boobaa yaa ngi koy nuru nurulu. Te yonent bi alayhi salaatu wasalaam nee na ku nuru nurulu aw nit ca ñoom nga bokk. Ñetteel bi mooy ñu baree bari ci ñiy célébrer bis yooyu dañ koy célébrer ci lu xaraam. Loolu moom yokk joote la, comme niñ ko waxee woon ca kuy def bidaa di ko célébrer bis yooyu. Jëmmi célébration gi bu doon lu dagan nga cay def, waroo ko caa def, danga cay am bakkaar bu mag. Waxuma la nag su fekkente ne nag danga koy célébrer lu xaraam ci ay musique wala jaxasoo góor ak jigéen, wala sax ñu baree bari bis la boo xamante ne rendez-vous la bu rëy ngir njaalo, muy nekk lu siiw loo xamante ne daanaka ñu baree bari seytaane not na leen ba dañuy njaaloo ci bis boobu wala ñu ciy def ay bakkaar yu mag. Kon bu fekkente ne lii nga koy célébrer, jëmmi célébration gi bu doon lu dagan la, bu doon ak jaamu Yàlla la gu sax ci cosaan, bidaa la. Bu dee lu dagan nga koy célébrer, lu mel ne lekk ak naan ak colog yu ko nuru, tàbbi nga ci bàkkaar bu mag, wala ngay nuru nuru lu ña nga xamante ne ñoo gëmul Yàlla. Bu fekkente ne lu xaraam ngay jël nag di ko célébrer comme ni ko ñu bari ci jullit ñi di defee tey, bu boobaa loola moom yokk joote la. Lu xaraam nga célébrer ko lu xaraam, wala nga ànd caag ña nga xamante ne ñoo koy célébrer nuru nuru lu leen, wala nga leen cay ndokkeel, wala nga leen cay jox ay cadeau ak yu mel noonu, loola moom bu boobaa dafa rëy. Am na ñu bari ci boroom xam-xam yi ñoo xamante ne dañoo jàpp ne kéefër gu mag la, mooy ndokkeel leen ca wala jox leen ca ay cadeau, kontaan ca ak ñoom la ko nuru. Amma bu fekkente ne nit ki da koy def ngir at mu yees mi, ca bis ba nga xamante ne ñoom ca la ñu tànn di ko def, ñoom ñëgamul Yàlla, bu boobaa yaa nga leen di nuru nuru lu bàkkaar bu mag la. Yàlla ñu borom bi tabaraka wa taala defal tawfiq ba ñu mën a wattandiku lépp loo xamante ne dafa juuyoog sunu diine.
Jazakallahu xayran wa barakallahu fiika cheikhana. Yal na Yàlla subhanahu wa taala barkeel xam-xam bi, yokk ko, yokk fan wi, yokk wér gi, dëgëral cër yi, boole ñu ñun ñëpp, teg ñu ci siratal mustaqim, defal ñu istiqaama, nangul ñu suñu mbooloo mi wax ak suñuy mbooloo mi jëf yu rafet. Yal na Yàlla subhanahu wa taala nangul ñu ko yaa rabbi, jéggal ñu suñuy mbooloo mi njuumte ci wax wala ci jëf, defal ko bépp jullit yaa rabbal alamin. Lawal suñu waa réew yépp ba ñuy jàng ak di jëfee téere bi Yàlla bi subhanahu wa taala ak sunna yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Musal ñu te génnee ñu ci lépp luy bidaa ak lépp luy shirk yaa rabbana. Ñoo ngi lay ñaanal Yàlla mu sàmm la, sàmm mbooleem boroom xam-xam yi, waaye xiir ñépp ci ñuy wax seen wax ñu cey jiital Yàlla ne yonent bi alayhi salaatu wasalaam ne, te duñ ci xaar lenn, duñu nax nit ñi, duñu woo nit ñi jëmee leen ci seen bopp, wala ñu woo nit ñi jëmee leen ci seeni bokk, wala ñu woo nit ñi jëmee leen ci aw yoon woo xam ne nii seeni njëriñi bopp ñoo cay ne. Waaye ñoo ngi ñaan borom bi subhaanahu wa taala mu xéewalee suñu réew borom xam-xam yu mel ni yéen, nga xam ne lépp lu ñuy wax suba ba ngoon dañuy fexe ba jëriñ nit ñi, leeralal nit ñi waxu Yàlla akub yonentam, waaye duñ ko teg ci ak géntug diw sàngam, wala diw sàngam mu wax ne dafa dem ba aras xaras jëlee fa nangam, wala diw sàngam mu wax ne Dafa ñëw yonent bi alayhi salaatu wasalaam indil ko nangam. Ya rabbi, ñoo ngi leen di ñaanal Yàlla subhanahu wa taala, fépp fu ngeen jublu, yal na Yàlla subhanahu wa taala sàmm leen, wattu leen, sàmm njaboot gi, wattu leen, sàmm ñu, wattu ñu, sàmmal ñu suñu njaboot, wattu, defal ko bépp julit ya rabbal alamin. Wa sallallahu wa sallama ala nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa ashaabihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yawmi ddin.
Alhamdulillahi rabbil alamin. Sëriñ bi, ñaan yu rëy yi nga xamante ne ñaan ngeen ko, yal na ko borom bi tabaraka wa taala nangu te defal ko mbooleem jullit ñépp. Waaye mbokki jullit yi, war nañoo sant Yàlla ci xéewaluk sunna, xéewaluk dund sunna. Képp koo xam ne yaa ngi dund sunna si yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ci say pas-pas yi ngay fas ci sab xol, ci say wax yi ngay wax ci saw làmmiñ, ci say jëf yi ngay jëfe ci say cër, bi maanaa li feeñ ak li nëbbu lépp, nga tënku ci téereb Yàlla bi ak sunna si yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, kooku de Yàlla defal na la xéewal gu rëy. Nga war koo sante Yàlla ngir Yàlla saxal la ci loolu ba nga yegg ci ngërëmam, waaye mu dolli la ak njub. Walladina ihtadaw zaadahum hudan wa aataahum taqwaahum. Kuy jéem a jub jublu di def sa kemtalaay kàttan ngir sax ci yoonu njub, Yàlla nee na danaa la dolli ak njub, dolli la ak ragal Yàlla, jox la ak ragal Yàlla. Yal nañu ko Yàlla defal. Waaye nit ki it bu ko Yàlla tegee ci yoonu njub, war naa sant Yàlla ci loolu ngir Yàlla dolli ko ak njub, waaye ngir Yàlla saxal ko ci ak njub. Moo tax ñi nga xamante ne ñooy dund sunna, mboolem bakkaar yu suufe yi, mboolem luy bakkaar nga xam ne dafa suufe, dañ koy wattandiku seen kemtalaay kàttan. Nga gis ne lii ñu doon waxtaane muy feete ay feet yoo xamante ne du feete jullit, ñoom da ngay gis ne dañ koy sori lool, doo gis ñu di ko célébrer. Moo tax seetal ñi nga xamante ne ñooy célébrer feet yooyu di ca xaxaloo, xoolal ndax danga ca gis kenn kuy dund sunna. Du ñu ne dañoo mucc ci njuumte de, waaye nag dañ koo seexlu, dañ koo bañ, dañ koy wattandiku ngir seen diine ji ñuy jëfe, sunna si leen yonent bi alayhi salaatu wasalaam jàngal ñu di ko dund, moo tax ñu sori loola di ko jaamoo Yàlla subhanahu wa taala. Waaye xoolal ña koy def ñu mu doon. Kon lii jullit bi da ko war a sant Yàlla, moom mi nga xam ne Yàlla defal na ko tawfiq ba mu seexlu yu suufe yooyu yi nga xamante ne sharia da koo tere. Xoolal kiy dund sunna, jàmbur bu jigéen bu ñëwoon ne ko jabbub loxoom bëgg ko jox nuyu ko, day bankub loxoom ne ko assalaamu aleykum. Ñan ngeen gis ñuy def loolu? Mooy ñi nga xamante ne ñoom la Yàlla defal tawfiq ba ñuy dund sunna si yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Lu tax? Ndax yonent bi alayhi salaatu wasalaam day, comme ni ko sunu yaay Aïcha, loxoom musu koo jox jigéen joo xam ne ab jàmbur la, même bu daan jaayanteeg ñoom daaw leen jox loxoom comme ni mu ko daan defalee góor ña. Kii dund sunna ñëw roy ci sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ci loolu. Kon bokk na ci xéewal yi gën a mag yi nga xamante ne jullit bi war na ci sant Yàlla, mooy Yàlla defal ko tawfiq ba muy dund sunna si yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Nga xam ne sunna moo koy manipuler naan ko defal, sunna moo koy manipuler naan ko bul def. Lépp lu muy def ma ngi koy xool ndax sax na ci sunna mu def, ndax saxul ci sunna mu won ko gannaaw. Kon lii mooy yoonu képp koo xamante ne yaa ngi dund sunna. Nit koo naw ak loo ko naw naw ak lu mu màgg màgg ci sa bët, saa yu wuuteeg sunna nga ne ko ah, li ma lay wormal lépp kat, comme que lii dafa wuuteeg sunna, moom wàcc naa ci sax saxaar, du ma ci ànd ak yow, daal di koy dogal ngànt. Kon kuy dund sunna nii lay doxe. Moo tax yii ngay gis ci ay caaxaan yu baree bari, Yàlla musal na ci walhamdulillah ñi nga xamante ne dañuy dund sunna. Kon Yàlla Yàlla saxal ñiy dund loolu. Waaye képp koo xamante ne it Yàlla nattu na la ba nga wàcc yoon woowu, Yàlla na la ci Yàlla subhanahu wa taala teg te saxal la ci ak njub ba ngay dajeek ngërëmam. Kon wa axiru daawaana an alhamdulillahi rabbil alamin, wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Waaleykum asalaam wa rahmatullahi wa barakaatu. Cheikhna, jazakumullahu xeyran wa barakallahu fikum. Kon nag mbokk yi, tembaangoog ñëpp ñi nga xam ne ñoo ngi ci groupe bi, kenn ku nekk mën naa dugg incha allahu taala, bu bëggee, bu amee lu mu ci war a wax.
Mu wax ko incha allahu taala. Kon ñoo ngi ubbi groupe bi noonu. Barakallahu fikum.